Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe Alxaqu Thabitun wal Baatilu Zahiq, comme ni leen ko diggee woon ci lu aju ci waa jooju ñuy wax Muhammad Nasiruddin al Albani. Xam naa boo moytul Albaan, bu fekkee mooy réew moom du ma xam lu ma jox, waaye bu fekkee Albaan mooy jamu laban, kon dama naan la soow ma daa forox forox toll sax, boo ko jegee boo moytul xumuuda gi mu yore mën naa indi jafe-jafe. Am na benn waay bu bind benn téere bu tudd Al I'laamu bi axiri axkaami al Albaniyi al Imam. Ay waay sam, Al I'laamu bi axiri axkaami al Albaniyi al Imam. Loolu mooy lan? Mooy yëgle atte yi Albani imam mujj atte ci xadis. Maanaam ñaari firi la am: benn bi mooy yi atte yi mujj a joxe rek bi sifatin amma, beneen bi mooy erreur yi mu defoon yi mu ci mujj a rectifié. Boobu nag la waa ji jublu, erreur yi mu defoon ci xadis yi mu ci mujj a rectifié. Waaye yi mu ci mujj a rectifié pour moom, moom mi bind téere bi di taalibe Albani, mais pour keneen ki nga xam ne nag du taalibe Albani, moom rectification yi mu def moom, est-ce que eggagun nañ ci yo mujj yi? Te moom mi nga xam ni mooy taalibe Albani bi di ko da koy défendre nag, def na lu man lépp. Muhammad Ibnu Kamal Khalid As-Sayuti la tudd. Góorgóorlu na lool, waaye rek biir buy daw moom dafa neexutam mu ko wàlle. Biir buy daw bu déclenché moom, boo jógutit moom day jóg rek. Léegi Albani ci téere bii nga xam ne ab taalibe moo ko doon seetaat, nee na moom xam na ni li nga ci xam ni dafa ni woon saxiix la, xadis ahadis saxiixa la yim ci waxoon, ba mu yàgg mu jóge ca ni léegi wératul waaye daif la. Loolu mat na 63 yoo xam ni lam ci njëkkoon a wax ni wér na, dafa caa génn ni wérul. Yi nga ca xam ne dañu woon wérul, gannaaw bi mu dellusiwaat ni wér na, moom mi ngi ci 198. Lii moom waa ji nangu na ko, indi ko benn par benn, benn bu ne ma wax la ban téere la nekk. Te Albani taalif na ci ay tappalaatu ay téere ba mat 60 téere wala 66 ci lu ma xam, yoo xam ne boo nee ma yan la, mën naa laa jox liste bi. Waaye téere commerce la woon, téere yi du woon pour jàngale l'islam, waaye pour commerce la. Commerce gi moo ko yóbbee mu yàkkamti ba lu mu wax tey bu ëllëgee bu wax leneen, ndaxte lu génn rek da daan jar. Lu masaan taalif day jar, xaalis bi di dugg si, bu ko defee muy taalif rek. Ndekete yoo mi ngi bëgg xar dëkk beeg peccum gannaaw. Biñ demee ba ci yàgg mu taxaw geestu problème bi ni kur ci kanamam, moom ci boppam def na ay taraajoaati boppam yoo xam ne moom yi nga xam ni dafa nangul boppam ni moom moo ni woon wérul, waaye tey mu ni wér na. Kii 198 la wax, mais Albani moom 110 rek la wax yoo xam ne nee na woon wérul, waaye gannaaw gi nee na ay lekk yéwén wér na. Aywa, boo ñëwee tamit yi nga xam ne dañu woon wér na, waaye léegi daf caa juum, nee na wérul. Kële dañu woon 63, Albani nee na ko 71 la. Yi nga xam ne dañu woon xasan la, tey mu ni saxiix la, mbaa mu noon saxiix la, tey mu ni xasan la, yooyu dem na ci nit ak juróom-ñeent. Bi maanaa am njaxas la def, te jaxas mi dafa dangereux puisque dafa aju ci suñu diine, puisque dafa aju ci diine ci koo xam ni mbubboo nga mbubbum boroom xam-xam, def nga taqamus mbubbum boroom xam-xam ba ñu teg la ko, ba ñu bari dañoo jekki-jekki ni aha ndekete sawaay, te ñu baree bari dañoo jekki-jekki ni aha ndekete kat sawaay fañ koy yóbbu woon yëggu fa. Tarwiij googu wahabiye ñoo koy def, ñooy jekki-jekki fekk lu dul dara ñu def ko muy lépp. Gis nga ko mel ne Usaymin, ñu jël ko def ko muy alim kullu fan rek. Te Usaymin a ngi la bari ay tooxi doona yoo xam ni benn bis dañ koo laaj ni ko xadiisu yonent bi mu wax allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lam, lu muy firi? Mu lànk ni xamul lan lay firi. Dafa am lu mu lal ci biir te danañ ci ñëw.
Benn bis muy firi xadiisu man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, benn xaaj bi dong lay firi, benn xaaj bi rek, puisque foofu bu firee beneen xaaj bi rek dana tuumaal yonent bi tuuma ju garaaw, te tuuma jooju dawu ko, puisque de bu daj ko ñetti jéego lay def pour tuumaal yonent bi, moom day dox ñaar yi, bàyyi fi benn bi pour ku ñëw soit nga ñeme lu metti pour bëgg a eggale, wala nga gàtt xel, bu ko defee mu sër xel la. Loolu la def. Te teewul gis nga niñ ko tarwiije ba mu xumb lool. Te am nay jamono yu xaw a yàgg tuuti, ku fàttaliku da nga ci jot. Dañoo amoon benn lu ñu amaloon ci Saoudia, tudde ko lajnatu difaa lil xuquqi shar'iyya. Lajnatu difaa lil xuquqi shar'iyya, yennati ñu tudde ay ulamaawu ca réew ma ñoo ko amaloon. Ñu daal dëgg-dëgg mamlaka bi ni muy attee am na ci yoo xam ni di dañu da di contesté atte yi mamlaka bi. Da nga ne nguur gu toll ne Màkka ku leen contre ba fa dogg faa dëkk dana sotti. Xam nga nu ñu leen def? Dagg seeni salaire ñoom ñëpp, nar leen a delloo ñu sàmmi giléem. Ba ñu xamee ni caaxaan faaxe, ñu ni génn nañ ci difaatuñ xuququ sharia. Waaw, ab alim bu fekkee nekkatul di aar ak sharia, moom lu muy aar? Te nga xam ni kenn ku ci ni bokkatuma, da nga koy wax ci rajo bi, rajo Londres teg nañ ko fi sax. Am na jamono rajo Londres boo dee déglu dañ lay tegal alim yi, alim par alim, benn bu ne ñëw ni man maa waxoon ne damay défendre ak sharia, léegi génn naa ca. Ba pare teewul ñu pomp leen bañ fees rek. Waaye nag bañ feesee dellit, ka misli tabli yusmau min baidin wa batinuhu an il xayraati xaali. Maa ngi dellu si wax. Su ko defee li may dellu si wax ko mooy su fekkente ni saxal li baax na, ëllëg nga tebbi ko saxal leneen. Su fekkee sikk la ci sanadu xadis bu ne, ab xadis saa yu fekkente ni ña ko amal, ña nga xam ne ñooy mbooloo ma nettali xadis ba, su fekkee am na ci koo xam ne daa meloon ni Albani, tax wax dëgg xadis boobee borom ulamaul xadis li ñuy juboo mooy xadis boobu du wér. Kuy wax di weddi, xamuñu da ngaa naan sàngara, xamuñu da ngaa naag, xamuñu da ngay fen, xamuñu da ngaa bëgg lëntal mbir yonent bi. Say wax daal di koy rungu noonu yóbbu ko ci ay nit ñu def koy pas fas fas ko. Loolu jullit ñi musuñu ko nangu, borom xam-xam yi nga xam ne seen diine ñor na leen ak ku ko mënti def nag. Léegi nag ñii nga xam ne ñoom lislaam ñoru leen, parparloo moo leen ñor, moo tax ñu nangoo def lu mel noonu. Fi ne seen téere bi Muhammad Ibnu Abdul Wahab bind, nga xam ne moom lañ gën a fonk, tudde ko kitaabu tawxiid. Téere boobu ñi koy sarxu, te sarxu bi maanaam ñoom comme noonu mbaam di def. Am mbaam bu nefaree fii, bu mbaam doxee ba ñëw yem ci nefere yi fóon, day nefere ci wet gi. Bu neferee ci wet gi dem, meneen mbaam bu ñëwee fóon nefere ci wet gi, fóon ay nefere, fóon nefere mbaam mee. Man xaw ma mbaam lu muy seetlu, mbaam bu seetloo ba xàmmee lu mu koy jëriñ. Léegi ñoom erreur bi bu ko kenn defee, ku ñëw da nga cee jaaraat. Ñoom dañoo firi wax ni suñ maam Aadama ak suñ maam Hawa dañoo bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala. Subhanaka hada buhtaanun azim. Yonent du bokkaale, yonent du bokkaale, suñ maam Aadama musta bokkaale. Waaye fa lamma aataahuma saalihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma fa taala allahu amma yushrikuun. Seen suraax yi yépp dañuy ànd di indi benn jël bu kenn daan woon foofu, indi xadis mawdu firee ko aaya jooju, te mooy suñ maam Xawa da daan ëmb, bu ba dee wasin rek doom ja faatu. Aw yoon nag mu ëmb, Iblis dikk ni ko li nga ëmb boo bëggee mu dund da nga koy tudde Abdul Xaaris, xaw ma Abdul Xaris, xaw ma nuñ ko waxee, seen fen yu rëy yooyu ñuy fen. Léegi ñu daal di koy nangu, Aadama nangu, Awa nangu. Iblis ni leen bu ngeen ko nangu rek buy judd de indi béjjën, te xam nga ni doom ji indaale béjjën moom ndey ji day dee, doom ji dee. Wax a wax a wax a wax ba ci seeni fen, te mi ngi ci téere boobu ba tey jii dindi wuñ ko. Saarix bu ñëw da koy day wërale xadis bi ba jàll, ak yeneen ahadis yu bari yoo xamante ne bii mi ngi ci seen téere yu bon yooyu ñu di ko dox di ko jàngalee ko def yëf. Te teewul Muhammad Ibnu Abdul Wahab ñu ngi ko ngemb, mu nekk alim kullu fan joo xamante ne bii mel na mbërum carton moo xam ne lañ ko def, kenn xamul nu mu toll. Su ko defee Albani, li gën a wóor ci ab jullit boo xam ne day jëfandikoo sharia, di jëfandikoo qaidatu wa yuqifu l umura xatta ya'lama ma allahu fiihinna bihi qad xakama, Comme ni ko imam Ibnu Ashir waxe: wa yuqifu l umura xatta yaclama ma allahu fihinna bihi qad xakama. Al Axdari wax ko, mu ni: wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta yaclama xukma Allahi fihi. Lii li diine laaj, mantiq laaj ko, xam-xam ak njub laaj ko, mooy téere Albani yi ñu teey ci ba xam xadis bim ni wér na fii, ni wérul fële, ñaari wax yooyu ban moo ciy dëgg. Wala bu fekkente ne loolu day yàgg ci ñun, nañ dellu ca ummahatul kutub te Albani ñu ko tegg ne tibb ànd ak i dataar. Man ci loolu laay woote. Mook téere mi ñu boole leen benn bàmmeel suul, ñu denn wuy ji boroomam. Bu demee dana xam ba xam lislaam diine commerce ko la woon wala diine jaamoo ko Yàlla. Maa ngi ñëw. Waaw, pour joxe ay nangami am si la rek ci li Albani def ni fii wér na, ni fële wérul. Xadis bii nga xam ne mi ngi woon ci Ibnu Maaja, Albani dani xadis bi Yàlla bi yonent bi wax ni: aballahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin xatta yadaa bidaatahu. Muy xadis boo xam ne Ibnu Maaja ko solo, bokk ci ahadis yi Abdullah Ibnu Abbas yi. Albani dafa waxoon ni boobu wér na. Boo demee ci Saxiixu Tarxibi wa Tarhib ca at-tab'a thaniya, boo demee ca page numéro 53, Albani nee na xadis boobu wér na. Waaye boo demee nag ci beneen téere bi mu tuddee Zilalul Janna, ci page numéro 39, nee na xadis bi wérul. Boo demee ci ad daifa, ak silsilatul ahadis ad daifa, ba tey nee na xadis bi wérul. Aywa, xadis bi nee na wér na fële, nee na wérul fii. Daiful jaami indi na ko fa, daif Ibnu Maaja indi na ko fa ni daif la, te teewul moo ne woon saxiix la ci saxiixu targhib wa tarhib. Muy benn. Beneen xadis bi, pour am si la yi may joxe, du ma indi yëpp de, ndaxte man mun ma fee nekk dëkkal sama bët yi rek ci ay wax yu dul dëgg rek ak di net li sama làmmiñ yoo xam ne ñoom ñoo koy bind dara du ci dëgg. Dama ciy sonn. Yu ñaaw yi dëgg-dëgg man bëgguma nekk di ko gis. Ñoom dañ dama bañ rek ñu nax ay nit, ndekkoon du ma ci waxante. Waaye xadis bi tamit nga xam ni Tirmisi moo ko solo, te mooy ittaqul xadisa anni illa ma alimtum, Albani dañu woon wér na. Téere bi mu tudd Almiskaatu ak téere bi mu tudd Hidaayatu Ruwaati, benn boo ci dem daf caa waxoon wér na, gannaaw gi mu ni wérut. Boo demee ci silsilatul ahadis ad daifa ak sifatu salaati ak daifu Tirmisi, nee na wérul. Léegi nag ñaara ngoog, mu indi bu ñetteel bi. Bu ñetteel bi mooy fu yonent bi doon wax ni: ittaqullaha fa inna axwanakum indana man talaba al amal. Ittaqullaha fa inna axwanakum indana man talaba al amal. Tabaraani solo ko, Albani dañu woon wér na wala dañu woon xasan, dellu daat ni daif la. Léegi ñetti xadis yooyu ci laay yem. Bu ma ko toppoon mën naa ci indi 63 ci loo xam ni taalibeem bi moo ko bind, bokkut ak yeneen yu ma mën a jëlee ji feneen ba muy 71, waaye damay yem ci ñett yi. Léegi bu waa ji waxee alxukmul awwal ak alxukmul axiir, loolu daa aaja vérifier ni bii lii la ci njëkk a wax, waaye lii la ci mujj waxaat gannaaw bi. Daa mat a vérifier ba xam waa ji wax na dëggam déet. Sa nanzuru asadaqta am kunta min alkaadibin. Loolu lañ ko war a def ak moom, ndaxte mbir mi mbiri diine la, te diine des koy jële fu wóor, kenn du ko jële ci Albani mi nga xamante ni bii ay tooxi doona lay wax ak kay farfarloo di ko farle. Dañ koy jële fu wóor. Léegi nañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.